Qu'est-ce que tu viens de dire?
Je suis enceinte. Tu te rends compte, on va avoir un bébé. Un petit.
Majib, yow tu penses que da nga jóge suñu gaal ñëw fii pour caaxaan quoi? Mais on est là en tant qu'ami pour jox la conseil boo xamante ne yow vraiment loolu nga soxla mooy takk Ami. Yow Ami da nga kaa bëgg, tu l'aimes, comprends nga yow loolu.
Eh Majib, sa copain wax nañ la dëgg de, da ngay takk xale bi looy xaar. Waaw, yow da ngay takk xale bi de. Amelia dañ koy takk par A ou par B. Ancien internaute wala ma ci commentaire yi loolu leen ci gis. Na ko takk kay, par A ou par B dañ ko takk. Waaw, amul benn solution, beneen solution amu fi. Da ngay takk xale bi par A ou par B. Ah waaw, nga def ko ñaare wala nga bàyyi Malika. Gis nga Malika lu mu la indil, un accident. Ah, nga dem par la suite am accident. Non kay, ñoom Lamine ak Boris war nañu dëgg tamit. Magique moom da ngay takk xale bi moom, da ngay takk ñaareel soo lijjante wuñu ndax polygamie nga signé wala monogamie. Y a une chose daal, Amelia dañ ko takk parce que ñu internet moom la ñuy xaar. Donc sama gars, wala ma ci commentaire ya ndax moom ngeen di xaar. Ah, man moom lay xaar, Amelia ak Magic laa wax man. Yéen sama gars, loolu leen wax dem ci commentaire yi. Aja bokk nañ waa Maro di xoolal xam ne ñun Majib ak Amelia lañ wax, waxuñu Majib ak Malika. Malika bu obsédé boobu noonu, xoolal xoolal lu mu créé, accident bu mu créé. Moom dafa con quoi. Malika dafa obsédé moom. Est-ce que manqué wu benn vie moom? C'est que bañu ma ko demee ma, franchement mooy loolu quoi, mooy loolu.